Ci loolu damay ñëw ci kenn ku nga xam te ci écurie bi la ñëw, muy Sa Thiès. Tey arrivé Sa Thiès ci école de Balla Gaye, naka nga ko jàngate en tant que coach?
Non, Sa Thiès tey jii Thier xëy na day doog a meññ nii rek du ko, mais Sa Thiès produit école de lutte Balla Gaye la woon. Sa Thiès école de lutte Balla Gaye la nekkoon.
Fa la nekkoon.
Fi la nekkoon di ànd de ba papaam ubbee écurie. Te da daan jóge ba buun boobu mu ngi liggéey fii si père Adama Faye menuisier. Su jugeen liggéeyaan ba heure bi day wàcc, su liggéeyaan ba 5 heures lay wàcc ñëw école ba. Su paree jógee école ba jubali buun. Mais bi mu demee ba papaam ibbi école de lutte Double Less, si la ko bàyyi baal ne ko toogal sa écurie papa. Comme da sa mag a ngi fi te buun ak fii daa sori. Toogal sa écurie papa. Mais Sa Thiès école de lutte Balla Gaye école am la. La mu nekk écurie papaam yëpp mus sa réeru école de lutte Balla Gaye. Ndax contact naag sa combat am amul combat am bu mu amul te école de lutte Balla Gaye jàppale wuñu ko ci contact yi. Day contact, yàgg na contact. Sa Thiès fii mu nekk nii. Miin na ko de. Miin na ko de. Du bul yaakaar ne école Double Less bi la gën a miin de. Fii la gën a miin sax sama yaakaar. Tey jii muy xale bu yaru tamit di ko baax ku ma jox cër. Wax dëgg Yàlla, léeg-léeg mu gis ma sax dara am waaye daa mu woo ma téléphone ne ma gannaaw nangam ak nangam, muy koo xam ne dama ko rus. Dama ko jox cër goo xam ne nii mën naa taxaw man mii taxaw saalif nii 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 wax. Su ma ko gisee dinaa dem, mais su ma ko gisee damay mel dama moo man kersa si moom rek laa ko am. Si moom rek laa mën a jàkkaarloo bëgg ko wax dara, du ma xam nu ma koy wax. Ndax nit soo xamul noo koy def, nam la def moo Man nam ma def moo tax.
tax. La defe tax.
Muy jox na ma cër. Respecté na ma wax dëgg Yàlla, te jiitalu ma ba pare di faxasal.
Di la faxasal. Tey retouram ñëwam ci école de lutte Balla Gaye, lan la mën a apporter école de lutte Balla Gaye ak mbër yi fi nekk?
Waa dara. École de lutte Balla Gaye, xam nga école la boo xam ne ni ba mu commencé ba léegi ak ba fi mu toll nii champion yi dañ fay ne. Dañ koy ñaanal rek. Li ma bëgg mooy roi des arènes bi ma soxla ci école bi, Yàlla na ko suñu borom boole si ñi ko fi mën a indi. Ndax Yàlla mooy dogalaan, ñun dañuy ñaan rek. Ndax gëm na ci li mu nekk, respecté na entraînement, ku fonk nit la, ku respecté nit la, mosoo koo dégg ci dara, te doo xam naa ne kenn du ko mos a dégg ci dara. Maa ngi koy ñaanal yar ak tegginam ak ci li mu nekk nii, lim ci bëgg moo xam, Yàlla na ko sunu borom defal.
Mais nag gars yi ne nañ yoon bi dafa xaw a yéex tuuti de.
Waa tey jii léegoo di ceer tepp tepp moo gën yuréet. Sëñ Fall da ko daan wax. Gis nga Sa Thiès yoonam yéen a jàpp ne daa yéex rek, mais pour man yéexul. Destin la.
Destin la.
Waaw, Yàlla mooy xool nit nu ko neex, mu jël ko jaarale ko ci yoonam. Mais tey ji bu leen jàpp ne dafa yéex, destin la. Te lépp lu mu doon lu mu pertoon. Defe naa ne mu ngi ca waat, ndax fi ne nii mu ngi ci ténor yi, kenn mënatu ko faa génne. Daa am lu ñuy xaar rek, na patienté wu. Xam ne toogoon na fi moment yu gën a difficile. Te da koo toogoon muñ ko. Kon na toogaat xam ne léegi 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 sunu borom def jàmm, ñi mu war a bëreel dina bëreek ñoom.
Léegi tey bi mu génnee ci combat am ak Reug Reug ba léegi, ñenn ñi ne toog bi mu toog di xaar waru ko toog di xaar, waroon na mën a jëlaat beneen adversaire bëre, xaar carte gi muy xaar tas, carte gi soo ko tas mu soog a bëre waat moo ko
Mais kan la fiy bëreel?
Yow gis nga ne amu fi adversaire.
Non, gisuma adversaire am fi mu ne nii. Sa Thiès dafa yegg fi mu ne nii, mënoo Sa Thiès mënut a bëreek ñëpp. Mënut a bëreek ñëpp. Faaw mu xaar tey jii ñi mu war a bëreel pare, carte gi tas comme ni nga ko waxee, mu bëreek ñooñu, ndax Sa Thiès foofu la bokk. Man du ma ko jëlloo risque di ko bëreloo kenn. Yaaw jaal sax su ñëwoon di ko jox. Dinaa ne ko saa bu si dugg. Ndax wóor.
Ndax la?
Wóor. Mooy xaaral ñi nga war a bëreel nga bëreek ñoom.
Nga bëreek ñoom. Tey foo jàpp ne kon Sa Thiès fa la bokk?
Non, ci lobby bii Sa Thiès war na mën a pare Boy Niang mi bëreek moom.
Ah, Boy Niang revanche boobu teel na de.
Non, teelul de. Teelul de. Ndax bañ bëreek léegi ñaata combat la fi Boy Niang bëriwaat?
Waaw, bëriwaat na fi Tapha Tine, bëriwaat fi ak ki nga xamante ni mooy Balla Gaye, jëmaat ci combat diggante ak Modou Lo.
Bëri na fi ak Lac de Guiers.
Ak Lac de Guiers encore, waaw.
Bëreek Tapha Tine. Bëreek Balla Gaye.
Balla Gaye, trois combats.
Ak ko waaw, bëriwaat ak Modou Lo. Pourquoi pas su paree si Modou Lo mook Sa Thiès doyul? Balla Gaye bëriwu fekk Issa Pouye même pas 2 ans ñu jox
joxaat revanche encore, waaw.
Waaw, noonu la. Bombardier Balla Gaye ñaata at la revanche amaatu fi? Eumeu Sène Balla Gaye ñaata combat la revanche am fi? Boy Niang Sa Thiès war nañoo mën a bëriwaat.
Mais ba yow Lamine nag dafa mel li nga waxoon Boy Niang keroog bu ñu nekkee kër Kandji ba léegi moo nekk sa xel. Tant que amoo mbër bu daan Boy Niang doo am jàmm ak salaam.
Dama ko wax muy dégg. Man Thiès dama fier si Géejawaay. Te dama fier ci gis nga man amul mbër mu may toog di la naqa naqa li gis nga Boy Niang na ma doon waxee si télé bi. Du noonu laa ko waxee yow defe naan sa kanam.
Waaw, ñoo toog maa yow Waaw.
toog. Dama ne ko carrément tant que aw ma mbër mu la daan du ma la bàyyi.
Du ma la bàyyi.
Mu ne ma ñi nga yor balaa ñoo yegg si ma bàyyi bëre.
Neen day jubilé sax biir Géejawaay.
Jubilé, ma ne ko yow soo demee bay doxee beeke sax booy dinañ bëre ak yow.
Loolu lan la?
Mooy damaa bëgg mbër mu ko daan.
Dalaa def lu la metti wala?
Waaye yow déggoo liñ la wax yow Boy Niang jël Géejawaay gii à part Lac de Guiers toroxal fi ñëpp.
Waaw.
Loolu man mënu ma ko digérer de.
Poussin.
Waaw, Sa Thiès nag laa bëgg a ngemb. Mu bëre jéeg Boy Niang. Waaw.
Bu demaatee?
Non, bii pas day wuute.
Est-ce que du ab li fa amoon dafa amaat?
Non, day wuute.
Su ma nee la day wuute rek, day wuute.
Day wuute. Léegi tey gars yi ngi coow, tey koo dégg mu ngi coow diggante Sa Thiès Franc, loolu lu jaadu la wala jaaduwul?
Non Thier, pour man jaaduwul de.
Ndax la?
Sa Thiès mënut a bëreeg ñëpp.
Ah, Franc egsi na nag dégg Lamine.
Non, fan la yegsi?
Ah, egsi na ci biir VIP.
Waaw, yegsi na si biir VIP. Sa Thiès dugg na, bàyyil Sa Thiès dem bëre jeeg ñee rek. Sa Thiès mënul taxaw ñëpp tey jii mu jox leen loxo.
Ah, mais nag Waaw.
Franc wax na leen boppam. Franc gis ngeen keroog ba Reug Reug ñëwee ci làmb ji, ku mu topp? Du Sa Thiès a nga fa, Reug Reug fa.
Waaw.
Kan la topp?
Mais dafa njëkk a topp Sa Thiès.
Fan?
Sa Thiès xaw a noyal.
Fan?
Après mu topp Reug Reug.
Fan la ko toppee?
Non, ci arène bi, vidéo yaa ngi fi.
Non, topp ko de. Topp, man de gisuma fu mu ko dëkkee.
Waaw, vidéo yaa ngi fi.
Man gisuma fu mu ko dëkkee. Sa Thiès Reug Reug.
Waaw.
Kii Reug Reug, kii Franc.
Waaw.
Franc war na leen ni Reug Reug la bëgg. Ndax Reug Reug da Waaw, léegi na xaar, su xaaree su Reug Reug paree kay mën nañoo bëre.
Mais Reug Reug dafa nekk ci contrat. Ah, daa mel nag da ngeen mel lu xaw a ragal Franc de. Njaago bi daa bëri doole de, njaago or bi.
Man moom wax dëgg Yàlla bëreewu ma sax, mais damaa ragalul kenn. Ndax man nekkuma ci digg géew bi. Te xam naa ne Sa Thiès ku dul Franc sax Sa Thiès calculé wu ko.
Kon daal yéen da ngeen xaar carte gi tas.
Waaw, na xaar carte gi tas rek.
Mu jël foofu bëre.
Mu ngi Sa Thiès mu ngi entraîné chaque jour di. Sa Thiès du combat ak ñàkk combat, moom combat ñàkk combat day entraîné.
Mais am na kenn ci staff bi koo xam dem jege na ko, nee na ma Sa Thiès ak Franc coow li bari na, mais suñ ma fayoon 150 millions, ma jël combat bi.
Waaw, xëy na.
Te kooku moom lu mu wax ci Sa Thiès jàpp bindal téere teg.
Ah, xëy na. Nañ ko ko fay.
Buñ ko fayaloo yow nangu mu jël ko?
Non, déggoo li ma la kii, neewoon naa la Franc Sa Thiès heure bu taxee man dew ma stade.
Ndax la?
Nañ ko fay 200 millions. Man dew ma.
Demoo stade.
Di ko ñaanal ndam rek, mais dama dul dem.
Ah, Franc de moom lu mu jàpp mooy.
Sa Thiès dafa war a avancer, dafa war a doon roi des arènes, te dafa war a daan ponkal yi, moo leen mën.
Te bu bëggee nekk roi des arènes du jaar ci Franc.
Du non, du loolu arriéraat la. Arriéraat la.
Ah.
Sa Thiès tey jii su daanee Franc fu mu ko mën a yóbbu?
Ah, bari na.
Waaye yow di Sa Thiès fi mu yegg nii yegg na fa.
Franc ba léegi daanoogul. Déggul mu ñëw.
Déggoo, ana ki ko mujjee di ki Sa Thiès mujjee daan lan la def? Ñaata combat la def?
Reug Reug.
Ñaata combat la daan?
Ah, waaye nag.
Sa Thiès da koo daan.
Cin bokkul safin de.
Non, cin bokkul safin. Xam nga bëgguma di wax, xam nga tey ji internet bi daa am ay boy yu réew. Da nga fiy wax ci Franc wala nga wax ci war Reug Reug ñuy téye di la commenter, di la saaga ak di la wax yoo xam ne nii mooy loolu quoi.
Loolu ngay bañ daal.
Bëgguma nekk fii di wax seen mbër sax, man naay wax sama école di wax sama mbër rek.
Kon daal fu ñu toll ni Sa Thiès mi ngi ci ruxam di préparer di xaar.
Di xaar, waaw, loolu daal laa koy digal te jarut te xam naa ne ci loolu la nekk.
Ci loolu la nekk. Lamine, kontaan naa ci yow.
Waaw, kontaan naa bu baax a baax. Di la ñaanal yow it jàmm ak tawféex.
Ndeysaan.
Di la ñaanal Yàlla jubóole la ak borom sa site bi.
Amiin.
Ba nga li nga ci séentu. Yaa xam sunu borom defal la ko.
Amiin, amiin.
Si barke Seydina Mohamed.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Waaw, su ma fi nekkee di lim rek dinaa juum. Mais jàppal ni gërëm naa ñëpp, sant naa ñëpp.
Ndeysaan.
Encore une fois. Loolu laa amoon lu may wax. Di sant sama waa ji sëñ Saliou Gueye borom Badar.
Sëñ Saliou Gueye.
Maa ngi koy nab, waaw, maa ngi koy siyaar bu baax, moom sama xarit la.
Ndeysaan.
Sama sëriñ la, sama lépp la. Waaw, man nag li ma réccu rek mooy li ma dem ba Touba te jaaruma këram, xam naa dina ma mere.
Ndeysaan.
Te wax dëgg Yàlla kooku sama sëriñ la. Sama lépp la, heure bu mettee ba metti.
Waaw.
Daf may woo Lamine, mu ne ma naa, mu ne ma ñëwal.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan.
Di ma ñaanal. Wax dëgg Yàlla su may wax ci moom sax fi ne sama xol day Ma taxaw nag di ñaanaale tamit tey jii ñi nga xam ne nii mooy bonne volonté yi.
Dëgg la, dëgg la.
Sëñ Saliou Gueye daa yor daara ju mag.
Ndeysaan.
Daa yor daara ju mag, Sédima gii la ko yor. Almadi 2. Te ay ndongo la fa nekk, jàng alxuraan la ñuy def.
Ndeysaan.
Defuñu leneen. Te léeg-léeg dëkk bi ñëpp xam nañ ni tey ji ay ndongo li ñu laaj dafa bari.
Dëgg la, waaw, dafa
Maa ngi leen di ñaan. Ku ci dégg sama message bi, nga woo ma, nga ñëw, nga jàpp ma jàpp sa loxo. Ñu dem ba foofu. Lépp loo ko mën di jàppale si daara ji nga jàppale.
Ndeysaan.
Moo xam ay tëdduwaay la. Moo xam lekk gi la. Moo xam lépp la.
Ndeysaan.
Mais wax dëgg Yàlla mu ngi fa yor ay ndongo yoo xam ne amul yalwaani.
Macha Allah.
Amul dara, lépp rek. Si dooleem la koy def.
Ci dooleem la koy defee.
Kon man maa ngi ñaan képp ku ko mën a jàppale ci loolu rek, nga jàppale ko ci loolu. Ci ay wàllum dund nag loolu lépp.
Ndeysaan.
Nga yóbbul ko ko, jox ko. Ndax loolu jaamu Yàlla la, ay xale yu jàng alxuraan la. Te wax dëgg Yàlla man am naa yéen, su ma amoon lii may def ni du ma ko def, man maa koy defal sama bopp.
Dëgg la.
Mais tamit nit nag soo amul it da ngay xam ne amoo rek.
Waaw.
Da ngay woote ñi nga xam ñooy bonne volonté yi, ñi nga xam dañuy def te Yàlla tax.
Waaw.
Te jaamu Yàlla la tamit. Fekk kuy jàngale alxuraan yor ay taalibe yoo xam ne demuñu di yalwaan, demuñu fi mu lépp moo leen téye si biir këram. Di fay fi mu nekk, dafay fay. Ba pare boole seeg di leen jox ndékki, añ, reer. Soo fa demee ay doomu Mbàkke Mbàkke sax ñu ngi si biir daara.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ndax sëñ Saaliw baaxam ak sellam ak yiiwam.
Ndeysaan.
Mën na taxaw ak yow nii doo xam ne sax sëriñ la.
Ndeysaan.
Te billaay ñu bëri fii nekk di balbalu moo leen mën fuuf.
Seen morom.
Du seen morom sax.
Ndeysaan.
Mais doxew ko, waxew ko.
Waxewu ko.
Maa ngi bëgg nag képp ku mën a dem jàppale daara ja.
Waaw.
Nga woo ma, soo ma wooyee mën naa laa yóbbu ba ci moom. Tànk ak tànk, soxlawu ma intermédiaire nag. Am Lamine yóbbul lii.
Tànk ak tànk. Waaw.
Bëgguma ko, tànk ak tànk nga dem ba ci moom.
Mbagg ak mbagg.
Loo koy jàppale nga jàppale ko te Yàlla tax, fexe xamanteeg moom.
Mooy loolu, te ku ci xamanteeg moom doo ko rëcc.
Doo ko rëcc.
Maa ngi koy nuyu bu baax sëñ Saliou.
Ñàkkul Ñàkkul dinañ fa dem mu ñaanal site bi.
di nuyu xaritam sëñ Bas. Waaw, loolu tamit mën naa nekk. Mën nañ faa dem, nga jël ko, nga xool daara ja sax, nga xool nam mel.
Incha Allah.
Tey ji loolu dinaa ko def incha Allah. Di nuyu sa xaritam tamit sëñ Bas.
Waaw, sëñ Bas.
Nga xam ne moom lépp moom la. Su xameel gi demee ba am sama digganteeg sëñ Saliou moom la.
Dëgg la.
Maa ngi koy gërëm di ko sant bu baax.
Jaajëf.
Li mu bëgg moom it si yoonu Sëriñ Touba bi, Yàlla nag ko Yàlla defal.
Am na solo.
Di ñaanal ñëpp, di ñaanal sama yaay gudd fan ak wér.
Amiin.
Ak bépp yaay.
Amiin.
Di ko ñaanal sam papa fa mu tëdd, Yàlla na ko gënal fi mu jóge, ak bépp papa bu fa tëdd tamit si barke Seydina Muhammad. Waa tamit di si woowaale tamit kër sëñ Saliou ngay borom badar bi, borom ETDR Kànje. Am na benn daara ju mag joo xam ne mu ngi nekk fee Sédima, te yow ñëpp xam nañ social bi ngay def. Man de su ma sañoon tey jii doo amul, su ma sañoon sax damaa bëgg ñu dem fa, lépp luy wàllum lekk ak naan ak dundin, ñu dem jàppale sëñ Saliou. Ndax wax dëgg Yàlla, soo demee daara ja, soo demee xool la fa nekk ci maari deytaali xale bari na torop. Te yow si social la ngay dox, te kii alxuraan lay jàngal xale yi, te ay taalibe la ñoo xam ne yalwaane wuñ def ne yëpp da leen a tëj pour ñu nekk ci ay bonnes conditions pour gën a mën a jàng rek. Dama bëggoon nag nga jàpp ci ñu dem fa, lépp luy xéewal loo xam ne si wàllum lekk ak naan nga yóbbu ko fa, comme ni nga koy defee biir Pikine gi nga xam ne ñaata guddi la ñuy toog ñun kër ay yeneen yoo xam ne xam naa gestes yi ñu ciy def di ko séddale chaque weer. Damaa bëgg ñii nañ leen si boole. Xam naa ni moom chaque weer su ñuy am 5 saaku ceeb ak ñaari butéelu diwliñ rek duñu waxati dara. Yeneen yi si des am na ñoo xam ay bonne volonté lañ, mat laaye tëdd waaye metti na, xale yi fi ñuy tëdd si basang la ak yeneen ak yeneen yoo xam ñu def ko rek te jaamu ci Yàlla. Maa ngi ciy woolaale Kandji production, ñoom ñëpp ku ci mën a def geste bu baax rek nga def ko. Aziz Ndiaye, maa ngi lay woo yow tamit Al Amin si daara sëñ Saliou Guèye bi, damaa bëggoon ku ci jàpp wax dëgg Yàlla, ndax foofu nekkin beeg yooyu yëpp dama bëgg ñu jàppale sëñ Saliou, ndax internat la boo xam ne ni da leen a tëj fermé leen, mais dundin beeg yooyu yëpp soxla nañ tamit ay ceebu Zador, su ko taalibe yi doon am di ko laal nii dañuy am dara ak diwliñ bi. Ziz, yow laa sas loolu, ceebu Zador beeg yooyu nañ ko yóbbu sa daara jawaay ngir barke sëñ Babacar Sy mi nga yaakaar.
Am na solo, amaat mbégte kontaan bu baax a baax pour ñu doon suivre ci ETDR Média, di wax seen la bu nga xamante ne comme ni ma ko waxee rek, ngeen wéy di abonné, di bës cloche notification bi, xaar vidéo yi wàcc en temps réel, ñu jox leen comme ni ngeen ko bëggee. Lépp luy actualité, lépp luy programme rek, fépp fu mu mënti nekk dinañ ko jëli jox ko ñi ñuy suivre, di ñu bàyyi xel, di wax jàmm ak xéwal, Yàlla na ko Yàlla tuur ci askanu sunu gaal. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon.